Ñi nga xam ne nag chantage mooy seen mbir, joxuñu leen sax importance bu bari, duñ si nekk sax di wax ak ñoom lu bari. Nekk si dëkk bi di jéem a tolériser nit ñi, di xoqatal nit ñi, naan xam ne ñun bokkuñu si ñooñu. Ñun si opposition bi lan nekkoon. Politique buñ si namee ragal dañuy dee. Toog nañ fi 10 at Yàlla di ko opposé Macky Sall. Kon ñun kenn mënuñoo xoqatal. Li ñuy def nag di chantage benn mbir bu jëllut, ñu taxaw fi di def ay sorties di dal ci kaw ministre de l'Intérieur. Lan leen waxoon démb, loolu lañ leen di wax tey. Ku ci yëkkatee di kàddu wax ko ministre de l'Intérieur, toogal di xaar sunu tontu. Ku def lu la neex am lante ak yoon, sa morom porte plainte. Loolu lan moo si yoonu ministre de l'Intérieur? Ba ñuy taxaw fi naan Antoine Diome moo leen jàppalu, te ñoom ñooñu ñëpp dem intérieur, ñu daje fa ak ñoom, ministre bi recevoir leen, may leen paas, ñu taxaw di def ay proposition yoo xam ne si ak ay chantage lan bëggoon, joxuñu leen ko. Ñu taxaw fii tey naan yor naan ay millions, dañ ñoo jox xaalis, jox ñuy oto, dig ñuy terrain, jëluñu ko, ñu jàpp ñu. Dafa jot nag population Touba xippi seeni bët xool, xam ne dëkk bi dafa am ñu fi nekk di dox ci kaw xelu nit ñi. Li ñuy def bu guddee ak li ñuy def bu bëccëgee bokkuñu. Ñun nag ay ndaw lañu yu nekk fi, nekk ci ginnaaw ministre de l'Intérieur. Kenn mënuñoo tiital, kenn mënuñoo xoqatal.
Jàmbaar joo gis aussi dina am ay noon, dana am ñu koy topp, dana am ñu koy xëy di wax, waaye comme ni ko tubaab di waxee, les chiens aboient, la caravane passe. Yaakaar naa ne loolu moom yàgg na fi, yàgg nañ ko gis ci Sénégal, ndax ku mel ni Félix Antoine Abdoulaye Diome doon nit ku baax ak ab liggéeyam ak jàppale président Macky Sall, rawatina fii ci commune bu Touba, yaakaar naa moo waral yi yëpp di am. Waaye yooyu nag, li ñuy wax naan am na ñoo xam ne sax jëruñoo tontu, parce que yi ñuy wax dara amu ci. Yaakaar naa sama gars yi bu ñëwee danañ ci leeral lu baree baree bari.
Am na ñu nu gis ñu génn di sorti naan ay dañ leen a jox oto, ñu bañ, ñu jàppale. Non, loolu amul, loolu du dëgg. Nañu waxante dëgg, ñun ñëpp xamante nañ, on est ensemble, ci dëkk bi la ñu dëkk. Antoine Félix Diome amul jot naan day dem di arrêté nit. Dégg naa ñu naan bi mu fi waree ñëw dafa am ñu ko waroon a ruube, waroon ñu yàq, ñu arrêté leen. Loolu c'est pas vrai, amut. Antoine mënut a nekk di organiser ay élection di tal naan dem leen jàpp nit wala dem leen fi. Yooyu wax dëgg Yàlla waxu gone la quoi, nañ bàyyi yooyu. Parce que tamit nañ waxante dëgg, ñun on est ensemble. Bari na ñu fiy coow fii ci dëkk bi, Antoine Félix Diome recevoir na leen, daje nañ fa, gis nañ leen. Am na détails yoo xam ne nag bëgguma ci dugg, ñun xamante nañu. Bu ma sañoon ñoom seen détails yeeg seen wax yu sew yooyu nañ ko jël kuloo ko, ñu bañ a dugg ci détails yi ban ci waxaat, parce que vraiment nekkul sax lu rafet. Ay nit dañu war a nawlonte, li ñu xam bari na. Kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ci Antoine ak heure ba nga fa ñëw, lépp sunu kanam la, mu recevoir la ci sunu kanam, nga jëflante ak moom la ngay jëflante ak moom, génn bëgg a yàq Antoine Félix Diome. Man Moussa Mbaye ak ñi nu àndal nekk ndawi Antoine Félix Diome, du ma ko may kenn ci Touba ak ku mën a doon.